Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawale. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bi lu bari, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq, di balu àq ñépp, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm mu sàmmal nu jataay bi ba lépp loo xamante ni ay caaxaan la mu dàqal nu ko, waaye lépp loo xamante ni pas-pas la ak diine, Yàlla xëccal nu ko, wommatal nu ko ci sunu jataay bi. Ñu ngi ñaan kàddu yi nu fi yëkkati, yal na Yàlla fecc sunu làmmiñ ba li ñuy wax leer ci yéen, Yàlla dugal ko ci seeni nopp, mu taxaw fa doon loo xamante ni lépp luy njariñ ci wax ji ak lépp luñ ci war a jëfe, Yàlla notal leen suñu cër, tàggat ko ba cër yi mën a jëfe loolu. Ñu ngi nuyu di ñaanal xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sàmm ko te wéral ko te yàggal ko fi lool, ndax ak yàggam am na njariñ. Yàlla wéral aw yaramit ba lépp lu mu bëgg a def mu def ko. Ñu ngi ko koy ñaanal, di ko tawasulu ci bis bu màgg bi nga xam ne kin ko tuddee ak kin fi fàttaliku mooy Serigne Touba Cheikh Saliou. Di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo woote bis bi, di sunuy xarit, di sunuy wëllëre, muy Alxaaji Mor Mbuub ak Alxaaji Masele Thiam. Yàlla boole nu ci dëkk bi, ñu doon ñoo xamante ni ñoom fexe nañ ba am aw dàkkantal ci dëkk bi, mooy géwéli Sëriñ Saaliwu, te loolu jàpp naa ne yombul. Kon nag ñu ngi ñaan bis bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku ak di sant ak di ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu, Yàlla na suñ borom nangu yool bi te xëpp ko ak mboolem ña nga xam ne ñoom la fay fekk. Di nuyu Sëriñ Seex Mbuub mi nga xam ne Alxaaji Sëriñ Seex mi nga xam ne Yàlla dogal na moo doon ubbi jataay bi ci kàddu yu mat yu rafet yi nga xam ne jàpp naa ne kàddu yu pas-pas la ak pësteef. Sa mbokk xewle gis la nga jàpp ci bis bi, sonn ci lool, waxtu wu nekk yaa ngi seet lan mooy jagal bis bi. Jëlale naa nga jàpp ci, waaye képp ku jàpp ci bis bi rek da ngay jàpp ne yow la ko defal. Sëñ Seex, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ñun moom Yàlla dafa dogal ñu bëgg la lool, ndax xam ci yow pas-pas ak pësteef. Xam ne tamit yaa ngi dugg àdduna waaye yóbbulu la dara. Am na jataay yooyu seexloo dem ak yooyu bañ a dem ak yoo xër ci dem ci, te loolu yépp ñu ngi koy gis, ñu ngi koy xam. Di nuyu mboolem ñi toog ci baas bi, ci ay kilifa, ci góor ak jigéen, ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Serigne Bassirou mi nga xam ne moom la ñu toogal te wax nañ ne moo doon defar carte yi, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax moom it, di ko ñaanal. Mënoon naa defar carte yi rek toog noonu, waaye ñëwaat bokk ak ñoom bis bi, loolu ak yëg la ak safoo la. Bu dee waxtaan wi nag, xam naa sëñ Seex sax daa mel ni yow daanaka xawoon ngaa mën a waxtaan waxtaan wi, ndax xam nañ la bu baax a baax, xam nañ ne yaa ngi gëstu te yaa ngi xóotal sa gëstu te yaa ngi wut ay dalil, ay firnde yu leer yoo ko amal. Nekkoo rek di wax di tararari rek wala di fétal di wax, déedéet. Li ngay wax yaa ngi seet lan mooy cëslaayam. Loolu nag dafa baax ci waxkat te bari na ñu muy dal. Dana wax ne waxkat yi ñaar ñetti baat mooy li leen di dal, wala ñaar: bàyyi lees waroon a wax ak wax lees warut woon a wax. Loolu ñaari dinay gaar waxkat, Yàlla bum nu gaar ci waxtaan wi. Bu dee waxtaane sëñ Saaliwu nag, sëñ Saaliwu yaakaar naa ne ñun ñëpp ku ci nekk bu fekkoon jël nga rajo bi di wax li nga ci xam, jàpp naa ne jigéen ñi ñooy njëkk a jël rajo bi di wax, wala xale yu ndaw yi ñooy njëkk a jël rajo bi di wax, ndax Li nu xam ci sëñ Saaliwu mooy li ci ñëpp xam. Sëñ Saaliwu amut woon biir, am biti, amut nit ñu muy waxal ci biir ak ñu muy waxal ci biti. Li nga xam ne moom la yéene woon boppam, yéene ko ña nekk ci biir daaraam, ñooñu la yéene woon li ci des tamit. Dëgg la nag, ku yar ku nekk nag am na nooy yare ak nooy doxale. Am nay jamono yoo xamante ni dafa def déclaration bu mag ne képp koo xamante ni yaa ngi ci daara ji, bëgguma ñuy sol pantalon fii wala solopet, bëgguma ñu koy sol. Jamono yooyu bi ko maam Cerno Daaru Marnaan mi déggee, daal di def déclaration, daal di wax moom it ay dongaam ak ñépp wax ko. Sëñ bi ne ko seet, bi may wax loolu de, donga yi nekk ci daara ji rek laa ci jublu, donga yi rek laa ci jublu. Ndax sëñ Saaliwu dafa bokkoon ci ñi gën a xam àdduna, gën a xam nu muy jàllalee message. Bokk na ci daana wax naa yar koo xamante ni ilifoo ko, loolu ci la yaree di ko tàmbalee. Maanaam koo ilifut nga bëgg koo yar, ci la yaree di ko tàmbalee. Te loolu dafa bokk ci li ñuy wax, bu fekkoon dañuy wax ne nit ku nekk war ngaa xam milieu bi nga nekk ak place bi nga nekk lan la laaj. Li ñuy wax ne doomu aadama ji war na waxtu wu nekk muy natt boppam ci nit ñi. Natt boppam ci nit ñi mooy lépp loo xamante ni bëgg koo teg boppam, du ko teg keneen ab jàmbur. Lépp loo xamante ni yéene woo ko sa bopp, doo ko yéene ab jàmbur. Te Sëriñ Saaliwu da daan wax ci ikma yi nga xam ne daana ko wax, daana wax ne ñàkk a maandu mi ngi ci ngay séddale yamale ñu yemul, ñu Yàlla yemul ab cër, nga bëgg leen a yemloo, loolu ñàkk a maandu la. Xam nga boo xoolee bu jëkk sax sunu jigéen ñi nga xam ne loolu lépp ak réer la, buñ masaan am ñaari jigéen ñooy ay wujju, wujj wi gën a njool 6 mètres jot ko, wujj wi ci des 4 jot ko, daanan ci àgg ba ne danga may xottil 6 ndax 6 yi. Te dëgg-dëgg loolu du maandu. Kii 6 moo ko jot, 6 yaar moo ko jot wala 6 mètres, kooku 6 mètres la lislaam wax nga xottil ko ko. Ki nga xam ne 4 mètres moo ko jot, 4 mètres yooyu moom la ko lislaam wax nga jox ko ko. Te loolu ci xel rek dafa losigut. Dégg naa ba ko benn waay defee ne ko taxawal ndaw si temm, taxawal waa ji temm ne ko da nga ma xottil 6 yaar. Mu ne ko te nga ki yem ci lii la Yàlla wërsëgale? Mu ne ko déedéet. Ba mu demee di jënd tamit, muy jënd dàll ya, ba mu demee jënd dàlli 45 la kenn ki jot, ki ci des 40 ko jot. Bi mu dikkee indi 45 yi, mu ne ko dàll yi nga ma indil mu ëpp na, lu la tee nga jëndal ma dàll yem? Mu ne ko yow kat dama laa jëndaloon li jot ci yow, nga ne indil ma lu yem, moo tax ma indil la lii. Loolu xam nga ne ak maandute, te nit ku nekk liy jekk ci yow moom nga war a natt mu jekk ci keneen. Moo taxoon sëñ Saaliwu doonoon koo xamante ni ku Yàlla dimbali la ci mu mën a yar nit, te loolu lu jafe la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne adabani rabbi fa ahsana taxdibi, Yàlla yar na ma ba noppi rafetal sama yar. Xam nga am na koo xam ne dina yar waaye du rafetal yar ba. Mooy ki nekk sa kër di sa doom, nga yar ko ci boo ko yónnee mu dem, wala nga yar ko ci du génn kër gi, wala nga yar ko ci mu respecté la fu mu la seen langaami la papa wala mu ne yaay, waaye ñeneen ñim toll ni baayam ci mbedd mi wala yaayam, ñooñ du leen jox ab yar. Loolu rafetaloo ab yar. Yar da ngay yar ci nit ki nga xam ne da nga koy yar ni ngay bëgg mu def la ko, mu koy def ñi ay jàmbur. Da ngay gis sax ne léegi nit ñi seen doom yi liñ koy njëkk a jàngal, bu doom ji tàmbalee wax, li ñuy xam ne mën naa wax, danaa ah moom de mi ngi may saaga démb ba tey de, saaga ndey nangam taal sa ndey la may wax, nga tàmbali di ree. Loolu bu demee bu ko waxee gan, jàpp naa ne mën naa am ne nam lay neexe du ko neexe loolu. Kon nit ki buy yar day fexe ba bu mu def ci jikko yu rafet, jikko yu rafet mu def ko ci ki muy yar. Sëñ Saaliwu nag loolu la daan def. Yenn saa yi sax nga dégg ay nit ñoo xamante ni dañuy wax ne man kër sëñ Saaliwu laa yaroo, di ko ndamoo. Dëgg la, doomi sëñ Tuubaa yar la, jàpp naa war nga ko ndamoo, waaye ki lay yar moo la war a ndamoo ak ñi lay gis ci biti, ñi nga xam ne dañ lay ñee ba tey, ñee gi lay ñee suñ sañoon yaroo fi nga yaroo, waaye yow ci sa bopp booy ndamoo yar gi dafa mel ni kon am na lu des, ndax kin yar du ndamoo liñ koy yar. Sëñ Abdou Lahat Mbàkke mi nga xam ne mooy magi sëñ Saaliwu, Daana wax ne dafa am loo xamante ni dafa jombulu, mooy doonaat gone ñu lay yar. Su fekkoon mën naa am de, man sëñ Saaliwu moo may yar, te moom moo ko mag fuuf, ba noppi ñu bokk sëñ Tuubaa. Waaye nee na su fekkoon damay yaruwaat wala ma doonaat gone di dem ku may yar, sëñ Saaliwu moo may yar. Bokk na ci ñun ñëpp, jàpp naa bu nu xoolee sëñ Saaliwu daan xool image yi, gis nga ku gën a yaru sëñ Saaliwu. Loolu boo ko waxee sax day mel ni ñàkk teggin la, waaye yonante bi léegi wax na ne Yàlla moo ko yar, rafetal ab yaram. Waaye sëñ Saaliwu ku ko gën a yaru xawma ko ci àdduna. Man li ma xam ci yar tuuti rek, li ma ci xam, ku ko gën a yaru xawma ko. Gis nga basang gii, gis nga muket bii nu lal, ñun ñëpp ku ci nekk say dàll nga ci dugg. Am na ñoo xam sax summi wunu seeni dàll, waaye wallaahi bu Yàlla natt woon sëñ Saaliwu di ñëw gis ñu lal lii, benn tànk mësul lu ñuy lal mu joggi ci dàllam, loolu mësu koo def. Te loolu boo xoolee ñun ñi ñëpp ñu ngi maase ci ñun, ku nekk yaa ngi sol say dàll cëppax cëppaxi. Loolu ku ko xool di nga xam ne méngoo na, des na. Dëgg la, yenn saay place bi laaj ko, waaye nag lu ko place bi laaj laaj, kuy jàngale modèle waroo di def ci yenn yi. Man gis naa ko foo xamante ni jàkkay Gede ji, Gede jumaa ji, jamono yi ñu koy tabax booba maçon yi ñu ngi ci biir, maçon yi seeni dàll ak bant yeeg yépp mu ñëw fa ak yoor yoor ni. Billaahi, bi mu ñëwee ba jub ci jàkka ji, ci bunt bi ci la summi ay dàllam dugg ci biir, te booba ay pont ak maçon yeeg yépp a ngi ci biir. Loolu jàpp naa ne nit ko xam dara, yenn saa nga gis ko nag nit ñi di ko def, xam nga xel dafa nanguwut benn waaye toog nii ci suuf, yow nga sol say dàll nii toog ci wetam, moom mu yor yéreem toog ci suuf, yow nga jëlaat say dàll teg ko ci nattuwaay bi. Lii ñuy wax nag, bu fekkee ku nekk mënoo boo jógee nga jànge ci dara pour ëllëg, loolu day mel ne waxtaan wi amut solo. Nit ku nekk dafa war di jàng loo xamante ni leçon la, boo demee sa kër nga tàmbali di ko appliquer. Waaye xel ak yiw sax dafa rafet luut ngay cëppax cëppaxi dàll yoo xam xamoo lu ca taq, xamoo lu mu mel, nga koy joggee ci loo xam dañ koo lal ngir ay nit war caa toog. Rawatina boo xamante sax xañ na attaa fi ñu koy def dañ fay jàng xasida wala dara. Gis nga nit am na fu muy toll foo xamante ni moom rek mooy yar boppam. Sëñ Saaliwu bu masaana dikk ci nit, bu masaana dikk ci mbooloo ni mbooloo mi di ko xaar, bu xasee ba ñëw, te li may wax na ku nekk delluwaat ci image yi mu xool, bu nee asalaamaaleykum, daal di xool nii, salaamaaleykum, ñëpp na maaleykum salaam. Wallahi lasim boobu la bëtam di nangoo di gëj a jóg di xool di xiir xiir nii ci biir. Du xool mukk, nii rek lay def ci suuf wala mu sëgg nii ci kii. Li muy nekk nekk lépp ci suuf lay xool, waaye xoolaat nii nit ñi di settantal di wiir du ko def mukk. Te loolu li lay wax firnde ji, am na ko ñuy wax sëñ Fallou Sylla, nee na jamono yi mu nekkee xalifa dafa am daayira bu ñëw di ko siyaare bu jóge Mbuur. Nee na daayira boobu jóge Mbuur am xale boo xam ne dafa dawe woon ca daara ja. Sëñ Saaliwu wax kenn ne ko xale yii fi dawee de, man damaa jàpp ne da nga leen a war a dem seeti leen Mbuur, ndax ñaare xale yi buñ dawee dinañ dem ci tàkku géej gi foofu di fa forak di fa foy ak yooyu. Te ngeen a dem. Am na ku fi ñëwoon ku ñuy wax diw sàngam, fàtte naa tur wi. Mu ne bu ngeen demee, bu ngeen dalee këram, bu ngeen noppee dana leen yóbbu ca wetu géej gi ngeen xool xale yi. Li mu wax sax daan ne xam naa moom sax dina defe ne xàmmewuma ko ci mbooloo mi, waaye sa la xàmme naa ko de. Xoolal googu settantal ak kii. Nee naa li gën a yéeme mooy bi ñu demee Mbuur, bi ñu demee ci dàgg dafa lan fekk xale bi réeroon. Kon te ànd ak loolu lépp, li ngay yëg ci sëñ Saaliwu mooy ragal Yàlla gi nekkoon ci moom. Ñun ñëpp kenn du ko sosal, jàpp naa buñ ko sosalee fii, jàpp naa ne ñun ñëpp mën na noo wax ne kii li mu wax dafa ëpp wala li muy wax du dëgg. Ñun ñëpp gis nañ ko muy def waxtaan wala muy saafanteeg taalibe yi. Ah salaaw sama ñaan ye de, bëgg naa ngeen fàttali ma ko, ñaanal ma njëggalal suñ boroom, ñaanal ma Yàlla njëggalal suñ boroom. Ba àgg sax mujj jël kaala gi di def nii di sotti ay xiwal. Xoolal kooku fi mu toll ci Yàlla ak fi mu toll ci sëñ Tuubaa, ba noppi di laaj di ñaan lu njëggalal suñ borom. Yow nga jóge ca daaraam bëgg a wane ne am nga njëggal suñ borom, wala yow nga xam ko, wala nga def dara, tiitaloo sa bopp sax, yëgoo sax ne yaa ngi bàkkaar. Toujours li nekk sa yëf mooy yaa ngi dalam xel, yaa ngi rafet njortu, Yaa ngi jàpp ne boo demee àjjana nga jëm, wala jàpp nga ne sa lépp baax na. Doomu aadama ji dafa war a nekk ci diggante xawfu ak rajaa. Mooy bu ne woon kenn ay dem sawara, nga ne man la. Bu ne woon kenn ay dem àjjana, nga jàpp ne yow la. Waaye jàpp ne rek yow, yow rek yaa jàpp ne yaa kii, loolu du dalam xel. Loolu du rafet njortu. Rafet njortu mooy nga nekk ci lu baax ba noppi di rafetal sa bopp njortu. Xam ngeen ne fii de gis nan fi mu def fi déclaration boo xamante ni bu leer nàññ la. Déclaration bi may wax sax ci yi mujj la, bi muy wax ne, te loolu jàpp naa wax na ko yoon yoon, dama bëgg ngeen jéggalul ma sama borom. Te loolu jaam bu nekk war na waxtu wu nekk muy jéggalu boppam, di jéggalul moroomam jullitam. Feek jéggaluwaale sa bopp di jéggalul keneen, xamal ne sa njullit matut, sa taalibe matut. Xam nga kër Sëñ Saaliw daa xumboon lool ak kër kilifa, kër xalifa général. Ñaare da ngay defe ni ñëpp defar rek moo leen fa yóbbu. Am na ku mas a ñëw ci moom di ko wax ne ko diw sàngam de moom jàpp naa ne da ngaa yëgut li muy def, wala boog da nga ko cee bàyyi, wala nit la koo xamante ni wax ko melo yu bari yoo xamante ni du melo yu rafet. Sëñ Saaliw ne ko ah, salaaw de bu fekkoon lu may dégg rek jàpp ko, kon suñ jataay bi ñun du am. Lin ma wax ci yow de kenn xamul nu mu toll. Te nit ku mat kilifa dëgg-dëgg noonu lay def. La waxee nga kii daana wax sax wax ju gën a yéeme jooju. Daana wax ne ah, ñun nag de Yàlla nattoo wunu li nu dégg ak li nu gis ñu jënde ko loo xamante ni lu nu njort la wala lu nu nettali. Nee na loolu moom Yàlla nettali nattoo wunu ko. Te nit ñi léegi dañuy bàyyi liñ xam ak liñ leen nettali ñu gën koo gëm, te fekk ne demewul noonu. Nit ki li mu xam yàqin xam ko, loolu kenn waru ko cee mën a jëlee. Waaye liñ la nettali ci sa wujj wala ñu wax la ko ci sa nangam, nit koo xam bëggoo kenn ku baax, buñ la nee diwa baax nga ne ah, yow da nga koo xamul rek, waaye boo ko xamoon de di nga xam ne lim def nangam wala yëg nga nangam. Yooyu Sëñ Saaliwu daf cee yoon. Bu ngeen gisee waxtaan wi ñu defee ko nii, ñun Yàlla danoo nattoo loo xamante ni mënunoo wax luñ gëmut, mënunoo waxe tamit loo xamante ni jayaate la wala taggaate wala mbësóor, ndax danoo jàpp ne li des ci sunu dund xamuñu nan la toll. Kooku boo ko xamut war nga looy wax na la leer, te li ngay wax mu doon dëgg am njariñ. Dafa am benn waay bu wax ne, boroom xam-xam dafa wax ne waa léegi lu tax nit ñi seen wax bareetul njariñ, lu tax mag ñi seen wax ëppoon leen njariñ? Mu ne ko ñoom dañ daan wax ngir bëgg ngërëmal Yàlla, ñun dañuy wax ngir bëgg dërëmi gaa yi. Mu ne ko ah, lu tax seen wax, mu dolli laajaat ko, lu tax seen wax ëppoon njariñ? Mu ne ko dañ daan wax ngir bëgg a jariñ nit ñi, ñun dañuy wax ngir bëgg a jariñoo nit ñi. Yooyu nag lu jara bàyyi xel la, lu jara jara bàyyi xel la. Ndax wax ñu lay jox xaalis nga jàpp ne lii teraanga la, te fekk na loolu du teraanga, coono la ak mbugal la sax mën naa am. Ndax ki la koy jox bu fekkee joxewu la ko ci anamu dafa dem ba yëg ne dala ko war a jox ngir Yàlla, kooku boo ko campagne wala nga wax ko loo xamante ni dana jàpp mu yëngati kii, loolu dafa mel ni trahir nga def sax, trahir. Loolu la borom xam-xam yi di wax na al aklu bi diine, maanaam nit ñiy lekk ci turu diine, ñiy lekk ci turu diine ñooñu dafa bari lool. Jàpp naa ne Sëñ Saaliw bokkoon na ci kàddoom. Ah, xam naa bu ma mënoon a may de ñetti fan yi nga xam ne dama koy nekk ci sama bopp, yeneen yi ñu dikk di ko siyaare. Li ma gën a naqari ci siyaare bi nag muy góor ñi ak jigéen ñiy jaxasoo. Waa léegi doomi Sëñ Tuubaa ju yëkkati ne lii daf maa naqari ak lii dama koo bëgg, ban taxawaay la ci nit ñi war a am? Ban taxawaay? Yéen a ngi fàttaliku, jàpp naa bu ngeen xoolee am na image boo xamante ni Sëñ Saaliwu day dox nii, benn jigéen di ko raay nii. Wallahi la musumaa gis mer mu mer noonu, mu mel noonu ci Sëñ Saaliwu. Musumaa gis mer moo xamante ni Sëñ Saaliwu xoolee na ko nit noonu xool yooyu. Te loolu lépp dara taxul mu mer, mooy li neexut Yàlla kenn du ko def, lu neexut Yàlla du ko seetaan. Am na ñu ma wax sax ne ma bis bu ku nekk ca daara ja mu woo la nga wuyoo kër jigéen ñi, dégg naa maraakisam bi ak loo xereñ ak loo laqatu laqatu bu la ko jóoree mu dal la. Woo góor ne diw sàngam, ñu ne ma nga kër góor jigéen ña wala ma nga ci góor ña, loolu dégg naa daawu ko kafe benn yoon. Li mu gënoon a bañ, mën na la wax sax jëlal say bagage nga dem yow.
Ndax li ngay wut boo fi toogee doo ko am. Lu mel noonu nag war nañ koy fàttaliku bu baax a baax a baax. Lu mbooloo mi bari bari, ñu xam ne góor ak jigéen dafa am jaxasoo yoo xamante dafa yem. Màggal gi moom rax na.
Dëgg la.
Waaye loolu lépp lu mën a am. Waaye loolu lépp ñuy nettali du loo xamante ni dañuy nettali rek ne sëñ Saaliwu wala dara. Daanaka li ñuy nettali ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Xanaa dañ koy fàttalente rek, ndax bis bu toll nii ñu ne dañ ko ciy sant, ñu ne dañ ko ci ñaanal. Jàpp naa ne war na noo seet li nga xam ne moom la waxoon, moom la bëggoon, ñu fàttali ko ci loolu. Ñu fàttali ko ci loolu. Bokkoon na ci ñi nga xam ne daana wax ne daana jàng addis boo xamante ni addis bu yéeme la. Sëñ Saaliwu daana jàng addis boo xam ne addis bu yéeme yéeme la. Daana wax ne xuffatil jannati bil makkaari wa xuffati naari bi saxawaati. Nee na yoonu àjjana dafa mel ni dañ ay ràbb ak ay puso moom lan ko def lale pour nga dem ci. Nee na yoonu sawara, nee na dafa mel ni ay lem la, maanaam dañ laa defal loolu ñuy wax tapis rouge, nga aw ci, nga jàpp ne yaa nekk ca yoon wa te fekk ne nekkoo ca. Moo tax mu daan wax ne, moo tax boroom xam-xam yi daan wax ne xuffatil jannati bil makkaari wa xuffati naari bi saxawaatu. Nee na yoonu àjjana ay ràbb ak i dëkk, maanaam nit ki bu fekkee daa bëgg am, gis ngeen ne àdduna sax nit ku bëgg am xaalis wala bëgg am alal day ñafe. Ñafe mooy lan? Mooy guddi yeeg bëccëg yi, waxtoom yépp da ko nekk ci lu am njariñ ngir nu mu amee. Waaye nit koo xamante ni yaa ngi toog bëgg alal ba noppi bëgg a toog fi nga toog, loolu xale yi di wax naa toog muy dox. Loolu dafa dalut xel sax, maanaam toog ba noppi muy dox, loolu dalut xel. Li dal xel mooy nga witti aw ñaq, wittiwaat aw ñaq. Boo amee loolu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu masaana nuyu nit, gis ne ki mu nuyu loxo yi dafa xaw a ñagas dëgër, da koy jàppaat xëcc ko ngir am mbégte xol, wane ne kii li muy lekk nii aw ñaqam la, aw ñaqam la. Aw ñaq nag ku nekk xam na ne deret, ku nekk xam na fi nga koy gisee, ku nekk xam na ne deret boo daggee rek mu daal di ñëw, waaye ñaq loolu du ko génne de. Ñaq li koy génne bokkut ak liy génne deret. Deret booy dagg rek di am deret, waaye ñaq faaw nga sonn. Coono boobu nag mooy coono bi nga xam ne daa doon coono barkeel.
Sëñ Fallu gën.
Xam naa bu ko defee doomu aadama ju nekk, sëñ Saliou li mu bëggoon mooy ñun ñii ñëpp la bëggoon ñu defaru. Ñun ñëpp ñu defaru. Defaru gi nag du caagee nag comme nii sama gaay yi def rek, sañ sewu dem sol ay mbase, jël am mbaxana teg ci bopp, jël kii, déedéet, loolu du defaru de. Loolu yaram wi ngay defar, yaram wi. Ñii ñu tudd ñii ñëpp, muy sëñ Maam Mor mi nga xam ne moom lañ ko darajale. Sëñ Maam Mor, man yaakaar naa bu fekkee fàttewu ma, Kazu Rajab gi mu fi mujj a nekk, maa ngi moom ñoo bokk añ. Loolu rek doy na màndargam baax, doy na màndarga. Te sëñ Caama ngi nii, yaakaar naa du ko weddi, yaakaar naa xam na ko. Sëñ Saaliwu mii ni mu meloon ci man dafa jéggi dayo, moom dafa jéggi dayo moom. Jàpp naa ne mel na man maa ci am waxtaan yoo xamante ni waxtaanal na ma ko lu toll ci ñaar waxtoog genn wàll. Fekk naa ko belal gii booba jamono yi sëñ Siidi dafa sañtoon sëñ Seexuna benn bâtiment, sant fa sëñ Moustapha benn bâtiment, sant ko fa benn bâtiment. Ñu ne nu da ngeen di dem jël ñii ndax liggéey bi xaw na yeex pour ñu waxaat ci rajo yi nit ñi dégg ko pour ñu mën a gaaw bâtiment yi àgg. Booba Ablaye Wade jàpp naa ne moo fa war a ñëw, du ngeen fàtte Ablaye Wade bi muy ñëw belal. Bi mu ñëwee ci bâtiment bi sëñ Saliou boobu ci la dal, ndax moom rek moo la fekk mu doon bâtiment bu ñu fa mën a dal. Bi ma ko waxee loolu mu ne ma aha, loolu de sëñ Saliou nag ma jéggal, loolu koy xalaatuma ko ci àdduna. Man liggéey bii sama waa kër gii nekk ci kër gi kenn yëgut ne maa ngi liggéey bâtiment.
Maçon yi ma jël sax dama leen a jëlee Ndakaaru ngir indi leen fii ngir làq. Koo xamante ni lépp loo am moo la ko defal, nga tàmbaleel ko as kii di ko yéene ca àll ba, loolu man ñemewuma ko. Loolu jàpp naa ne kooku daanan waxtaan lu bari. Bu dee sëñ Seex Baara Mati lay doy na sëkk ne fee ma dëkk man moo ma ko jox. Kon jàpp naa ne ñett ñin ko darajale, ku ci nekk amoon naag yow alaaxa bu dëgër a dëgër dëgër. Seex Baara sax am nay jamono ma koy tooñ, ma naa ko: "Sëñ bi, yow ab géwal nga njëkk ko yóbbu Màkka ci man." Mu ne ma di nga dem, waaye xañ na na mu ko waxee woon Yàlla dogal na ko. Man jàpp naa ma ak sëñ Seex Mbuub mii buñ bokkut at mun demit 2018, waaw, man mii ci lan dem. Sëñ Abdou Samad mu baax mii nga xam ne jamono yu yóbbu na lu ëpp 30 wala 40. Waaw, bu ko defee sëñ Saaliwu dafa nekkoon koo xamante ni Yàlla da koo defoon kersa ci moom. Ki ëpp kersa ci jullit yi wala ci nit ñi, sëñ Saaliwu la. Maanaam nattuwaay yi ngay natt nit ci ak mbaax bépp, boo ci jël natt ko sëñ Saaliwu, da nga naa moo ko ëppale. Ba doon yërmande, da nga naa yërmande ndax kenn ëpp na ko yërmande, yërmande ndax kenn ëpp na ko. Te yërmande ñaar rek a ci am, mooy nit ki yërëm, maanaam Yàlla ni muy yërëme jaam bi ak ndey ni muy yërëme doomam. Ñaari yërmande yooyu, benn yërmande gënu koo jege. Maanaam nit ki ni doom yaay di yërëme doomam ak ni Yàlla di yërëme jaam bi, ñaari yërmande ñooy ñi gën a kawe. Loolu dafa am benn waay boo xamante ni da ciy nettali benn xissa. Nee na ab borom xam-xam la woon. Nee na dafa tukki woon. Nee na bi mu demee ci benn dëkk, Yàlla dogal bi ngoon jotee mu wàcc ne day doxantu, day doxantu ci dëkk bi daal. Xam nga gan ni mel. Nee na bi mu demee ci dëkk bi di doxantu, far Yàlla dogal mu gis genn dex. Nee na bi mu gisee dex gi, mu taxaw di ko xool, di ko xool ba ci yàgg, mu jëkki-jëkki mu séen benn mbonaat, benn mbonaat boo xamante ni day dox ci géej gi, ci tex gi. Xam naa taxut woon sax mu am ndox lu bari, waaye da koo séen mbonaat mi di dem noonu di dox. Nee na fi muy dox noonu ci biir tefes gi, nee na ma jikki-jikki xool, ma séen benn jiit, benn jiit ma séen ko mun taa di tong ci kaw mbunaat bi. Mbunaat bi di dox, ma ne ma dox topp ci ñoom. Ma ne lii daal xaw ma lu mu doon, naa dox. Waaye maa ngi séen bi may fi dex gi yem na le, maa ngi séen genn garab nekk fa. Nee na bi ma doxee ba gën a jege, nee na ci laa séen benn nit tëdd. Nee na nit boobu bi mu tëddee, nee na ma xoolaat tuuti, gis benn jaan di dem ci waa ji. Waa ji fekk day nelaw. Nee na bi muy nelaw noonu, nee na ma gis ko muy dem, ma gis waa ji ni mu tëdd noonu, jaan ji di bettu di dem. Nee na ni muy battu noonu di dem, jiit ji séen naa ko mu wàcc daw di kar jaan ji. Nee na bi mu dawee kar jaan ji, di ko fitt, di ko fitt, di ko fitt, di ko fitt ba jaan ji sedd guyu. Nee na waa ji moom mi ngi tëdd di nelaw. Nee na mi ngi tëdd di nelaw. Bërit jóg, ma ne ko: "Waaye yow, man damaa gis jaan ji, mbunaat bi ma nga jóge ca côté bële. Bi mu tàmbalee di dox ci géej gi laa gis jiit ji daal di yéeg ci kaw. Nee na bi mu yéegee, ma wokk sama yére, ma ànd ak ñoom ñuy daw di dem di dem. Bi ma dikkee ba fii, ma seen jaan ji nga seen mu dee, mu daw di la wut si. Bi mu lay wut si, ma gis jiit ji daal di ne cëpp wàcc topp ko, di ko cof, di ko fitt, di ko fitt ba jaan ji dee." Nee na bi jaan ji deeyee, nee na ma yee waa ji. Bi ma ko yee, ma ne ko nag: "Man lii jaaxaluma, lii kii ma, man damaa bëgg a xam lan mooy say mbir yow, lan moo la jot ak lan mooy nan nga nekkee ba mën a ñëw tëdd ci garab gi, ak lan mooy sa mbir daal. Sa mbir daal jaaxal na ma." Waa ji ne ko: "Man de sama mbir de mooy dama am yaay joo xamante nii mel na man dong la dese ci àdduna, amul benn mbokk. Te sama yaay dafa silmaxa, sama yaay handicapé la. Maa koy sang, maa koy jox mu lekk, maa koy tëral mu naan, maa koy tëral mu nelaw. Bu nelawee nag, diggante boobu muy nelaw laay yolleeku, ma ñëw tëdd neppalu nelaw, balaa yeewu ma delluwaat." Mu ne ko: "Waaw kay, kon lii moo tax lii am." Maanaam loolu li mu bëgg a wax rek, gis nga teraangay yaay ak ngërëmal yaay, lim mën a def ci doom dara mënu ko cee def, dara mënu ko cee def, dara mënu koo def. Bu nu waxee lool nag, du ngërëm loo xamante ni dëgg la, yaay na gërëm.
Waaye gërëm loo xamante ni xañ na ca leneen la lu teguwut ci diine. Xam ngeen ne kooku de jàpp naa ne mënoon naa bàyyi loolu lépp wala mu ñàkk a toppatoo yaayam, waaye da koy sang ba mu set, moom góor la, di ko toppatoo ba mu set, mu soog a dem tëdd noppalu ci garab gi. Gis nga ngërëmal Yàlla, Yàlla jafeelu ko de. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na réccu naa wala am naa ñaaw njortu ci ñaar ñi nga xam ne fekke nañ ñaar yi te amuñu ci ñaar yi. Mooy ki fekke weeru koor woor ko ba weeru koor wa jeex te amu ci àjjana, ak ki fekk ñaari waajuram di dund te amu ci àjjana. Nee na man loolu jaaxal na ma. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne riddallaahi bi riddal walidayni wa suxtillaahi bi suxtil walid. Nee na ngërëmal Yàlla mi ngi ci ngërëmi ñaari waajur. Bu la ñaari waajur yu baax gërëmee, Yàlla gërëm na la. Sëñ Saaliwu nag loolu la doon def ci doom. Xam nga boo xoolee yaay bu baax mën na gërëm doomam, mais bu fekkee àggut ca dayo ba, day seet seexul mu rabbi mu dem jox ko doomam mu yaral ko ko. Moo tax Sëñ Tuubaa am na fu muy wax ne uqaddimu ustaasi ala aqi walidi ba baydu àgg, maanaam jël naa sama aq yaay ak sama baay ma teg ko ci sama sëriñ. Ñu ne ko ah, li nga def ëpp na de. Mu ne waaw, sama sëriñ moo ma gënal sama yaay, ndax sama yaay moom da daan sang yaram bi ak di yar ak sama papa ñu may jox ma lekk, kii nag sama ruu lay yar ba ëllëg bu ma dee ma tàbbi àjjana. Waaye yaay ju mën a boole yooyu, ju mën a boole yar yaram, mën a toppatoo ruu jooju, yaay kenn amu ko. Kooku yaay ju ku ko am wala baay boobu ku ko am moom doy na sëkk. Jarul sax ngay joxe sa doom, jarul sax ngay joxe sa doom. Bu ko defee bu dee ci sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu yaakaar naa fi mu tolloon ci at, demoon ba daanaka 90 at, mu laaj ay milliards yu bari, wala mu wax ne ay milliards yu bari daa bëgg a defar dëkk bi mu ami tëli. Jàpp naa ko toll noonu, xam nga ne ko xalaatu tëli yi moom mu dawal ci boppam. Te sëñ Saaliwu ni nga koy gis nii, maanaam ni ko Yàlla binde woon dafa kiimaane, boo jaxasoowut ak moom wala nettaliwun la ko doo ko xam. Gis nga oto nii rek, toog ci oto wéeru nii daawu ko def, oto bu mu toog nii lay def, maanaam yëg bànneexub neexaay ci oto bi xalaatu ko. Kenn mësu koo fekk mu toog ventilateur di ko ëpp wala clim di ko ëpp. Mësoo fekk tamit nii ñuy def sëriñ si yor wantaay di ko ëpp, kenn mësu koo def. Te loolu lépp lim ci doon daw rek mooy benn tedd nga bu muy jël di ko teg ci kanamu nit ñi amul. Daa nga gis ci ñii nekkoon ci moom di toroxal kenn, waaye daanaka bu ko yëgee jooy lay def, nanguwul ñu toroxal kenn kenn kenn. Am nay jamono bi mu gënee mage, ñu ne ko sëñ bi nii nga magee, noo bëggoon nga indi kenn mu toog bu daayira yi ñëwee ñu siyaare leen ñu delluwaat. Mu ne leen waa baax na, yéen fexe leen xalaat leen ma xalaat. Waaye nee na bu nekkee de xalaat balaa bët a set, bu guddi jot bët setee suba teel fi muy xaar daayira yi ma nga toog di leen xaar, ndax ñeewante gi nit ñi ñëw di ko siyaare si, loolu la xam ne du leen ko xañ mukk, ndax xam ne ne sëñ Tuubaa tax ñuy ñëw ci moom, moom sëñ Tuubaa ko fi teg. Kon jàpp naa ne loolu mooy kilifa ak diine, loolu mooy nit koo xamante ni dangaa galaandir. Xoolal li ko Yàlla fayee. Yàlla moom la mujjal ci doomi sëñ Tuubaa yi. Yàlla def na doomi sëñ Tuubaa yëpp ñi ci gën a gudd fan mooy sëñ Saaliw, ci la bokk, mook soxna Fatja. Te loolu li ko mayoon lu simple la, li ñu jàpp ne moo ko mayoon bokk na ci amul genn ñaan gu sëñ Saaliw du woyafal ba nu ami. Da ngay gis ñoo xam bu newoon tey sax ñaari taaliba dem fee di ñaanante sax, da ngay gis koo xam day rëy ngir tàllal ci, jàpp na ne ñaan gi amul solo. Te sëñ son yi bu nee na gudd fan da nga cee xeeb, Yàlla na la Yàlla nangam, Yàlla na Yàlla nangam, yooyu da nga koo xeeb ci gudd fan, maanaam nit ñi di la ko wax. Bokk na ci sëñ Saaliwu maanaam itte yi mu amoon ci xam lépp. Gis ngeen dëkk bi daanaka mën nañ ne nii mu mel nii ci wàllu lotissement, ci wàllu nii dëkk bi dëkkoo, daanaka moom la moo gënoon a xam suuf ñëpp ñëpp ñëpp. Xoolal bi mu fiy nekk li mu tëraloon ni mu amee solo. Kër gu nekk nan ko jox ko ka yori bagaasam indi ko, nan ko jël nangoo ko ko ca des. Waaw, loolu buñ ko defoon, gis nga loolu buñ ko defoon daanaka duñ génn corniche bi wala tuuti leen koy génn. Jógal fii nga jóg di dem saam fa ma dëkk, da nga romb lu ma 100 kër wala 300 kër yoo xam kenn dëkku fa.
Ab miir la wala lu nu bàyyi noonu rek, lu nekk di fa kar nit, lu nekk di fa lor nit. Gis nga fekk sécurité nit ñi delluwaatunu ci programme am ñu xam ko, day mel ni nit ñi dañuy dund dunduk bàyyi ma. Mooy saa boo jógee di dem yaa nga am tiitaange, saa boo génnee yaa nga am loola lor, te loolu lépp nag dafa delluwaat ci ñu li nga xam ne mooy kii. Bokk na ci lim daan def. Gis nga ay taalibeem yi daan kuréel nii di jàng, dawu leen royloo benn jàngkat lu du jàngkat yu mag ya, sëñ Mayib, sëñ Siise, sëñ ñu mag ñooñu, te ñooñ sax la ci gënoon a tàmm muy sëñ Siise ak sëñ Mayib. Salaaw bu ñu demoon sax di bëgg a roy naan ah salaaw mënoon ngeen a jànge ni ngeen doon jànge de, noonu de moom baaxoon na. Bëggul ñu roy kenn. Gis nga yarekat ki muy yar war naa def ci moom loo xamante ni, te loolu jeexital na ci dongoy sëñ Saaliw. Fi ñu toll ku nu taseel jàpp na ne ñoo la gën, te loolu ab yar la. Maanaam nit bul ñee kenn, bul dem di bëgg a mel ni kenn, yow fexeel nit ñi bëgg a mel ni yow, waaye bul bëgg a mel ni kenn. Te loolu lu ama am solo la. Xañ na li ci doon dansé tuuti mooy nga aju ko nag, jàpp ne nag loolu dafa nekk ci yow, waaye nit ki war na nag fu mu dem mu jàpp ne nag moom ñii muy fekki moom moo leen gën. Nit ñi ñoo bëgg a mel ni moom, waaye bëggut a mel ni nit ñi. Te loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee xam naa li ñuy jeexale rek ay xissa yoo xam ne xañ ne jàpp na ne dina am njariñ, ndax sëñ Saaliw moom jóg di ko jàngale jàpp naa loolu sax day mel ni tardement la, day mel ni ñàkk xam jamono fi mu toll la. Ndax koo xamante ni say tur bokkoon na ci borom jamono, bokkoon na ci sëñ Musaa Ka lu mu ko waxoon, mbooleem ñi dooni saalihiina ci sawu jant mbaa feneen, yàlla na saalihu di jant bi tiim waa xarnu bi. Xolo woy woowu ni mu ko dalee, ni mu ko dalee sëñ bi dafa jéggi dayoo. Mbooleem ñi dooni saalihiina, ñi dooni saalixaat ci sawu jant mbaa feneen, yàlla na saalihu di jant bi tiim waa xarnu bi. Yaakaar naa mujj na boo nee sëñ Saalihu rek yam ci, jàpp naa ne moom lan lay wax. Yàlla defaat ca beneen mu saali mu tiim noonu ci turandoo yi, waaye mu tiimaat noonu moom mu des fi ci doomi sëñ Tuubaa yi. Loolu di beneen garaat, beneen garaat. Waaye bi mu fiy des lépp ci doomi sëñ Tuubaa yi di kilifa ñëpp, ñii ñuy wax ne sëti sëñ Tuubaa daanaka ñoom la xawoon a def wéttal la koy, ñoom la defoon sëriñ sax, da daan jël addiyee di leen jox. Du ngeen fàtte, jàpp naa ne ay jamono wala ay at yu bari màggal day am mu yóbbu ci kër sëriñ sëti sëñ Tuubaa yëpp mu yóbbu fa addiya, te pourtant moom moo ko yeyoo de, waaye xam ne ni ñii ku ci nekk xoole wu la yow, waaye sa baay la lay xoole wala sa yaay la lay xoole. Soxna gàdd bu sa mii nelaw, yal na ko yàlla tabbal àjjanay firdawsi. Soxna gàdd dafa ànd ak soxna moomi, waaw, sëñ bi Mbàkke Balla, Mbàkke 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 Mbàkke, sëñ bismillah Mbàkke. Moom de boo ko séenoon nii rek te xam sëñ Jiili, da ngay jàpp ne sëñ Jiilee ngi ci ginnaawam wala sëñ Jiilee ko jiitu. Yàlla da leen a boole mu doon ak mbokkam, waaye doon xaritam, waaye doon lépp li mu amoon it mu jaay ko ngir sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi jokkoo ak sëñ Fàllu léegi mu ne wax màggal gi àllarba 28, màggal ak sëñ Seexu Sala gi àllarba la. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Jiili moom it. Wax dëgg yàlla ku tudd sëñ Saaliwu tudd ko, ku tudd sëñ Saaliwu tudd sëñ Jiili. Li yàlla def ci moom ci ay ngëneel dafa yéeme. Leen xamoon ci sëñ Saaliwu lépp muy ak nëbbuutu ak dëddu àdduna ak am kersa ak mën a def lu baax te kenn du ko yëg, loolu lépp mi ngi ci sëñ Jiili mi. Sëñ Saaliw daa am ay jamono, yaakaar naa ne ci côté bi ay seng yun dajj woon yu baree baree bare. Sëñ Saaliwu ne seng yi da ngeen koy bàyyi noonu ci mbedd mi rek, ña ko aajowoo dinañ ko jël, waaye bu ngeen tàmbee ci maye ko wala dañ koy maye, nit ñi danañ leen song ba du ngeen ko mën a matal. Bàyyi leen ko foofa rek, ñi ko aajowoo dinañ ko jël. Loolu xam nga ak xam àdduna la. Beneen bi nga xam ne moom la ñuy daanele mooy di sant Mbuub ak Caam, ndax ñoom yàlla danoo boole ñuy ay xarit. Man sax yenn saa yi ñu tooñ ma ba ne ma yow de mën nan laa may jabar ndax ñoo bokk liggéey ak waaye ànd ak loolu lépp wax dëgg yàlla bis bi woon dañ ci am mbégte lool.
Ndax bis bu ñuy defal sëñ doomi sëñ Tuubaa, mu doon koo xamante ni Yàlla dogal na lépp lu ko waay defal te pas-pas tax, wallaahi la sim da nga ci jariñu. Jigéen ñi de, xam naa li ñuy nett li benn xissa bu yéeme. Ñun ñi ñëpp tudd nañ fi Màkka, jàkk naa ne ku ci nekk naa dem nga fa, nit a la yóbbu. Dafa am benn waay boo xamante nii dafa toll woon ci jamono yoo xam ne dafa dajale ngir bëgg a dem Màkka. Mu dem Màkka, Yàlla dogal ba mu demee mu àgg Màkka ba def ay tawaafam, def yu bari ci ajam gi. Nee na fi nekk, yaakaar naa ci Safa ak Marwa wala ci Kaaba gi, mu dégg benn waay di yéene ne: "Man de dama fee réer le nangam, lu toll ci nangam, ku ko for nag dinaa la jox nangam ci xaalis." Dégg naa waa ji ndekete moom for na ko, genn góor for na ko. Nee na bi mu ko foree rek, dégg waa ji ne ku ko for rek dinaa la jox nangam ciy dinaar. Nee na bi mu dikkee daan ne ko: "Xanaa giya?" Nee na waa ji da koo kalawti ne ko: "Waaw, moom la." Nee na tàmbali di dindi xaalis bu ko ko jox, mu ne ko: "Baax na." Nee na mu tàmbaliwaat di ko bëgg a jox, dablu ko, mu ne ko: "Baax na." Waa ji nee na bi mu ajee ba noppi, dafa aj noonu daal di continuer dem di siyaare ji, jaar Baxdaat, jaar yeneen dëkk yooyu. Nee na di siyaar. Nee na bi mu siyaaree ba ñëw, mu dem ci dëkk boo xamante ni bi mu fay wàcc daal weeru koor a ngi jot, bëgg ñi ngi séentu weeru koor wi. Nee na jamono yi mu fay wàcc tamit waxtu timis bi mi ngi jot. Nee na mu dem ci jàkka ja dem julli. Nee na bi mu demee ci jàkka ji di julli, bi mu jullee ba noppi, ñu ne ko: "Ah, yow de dafa mel ni Yàlla moo la indi, ndax xam nañ ne gan sax du jiite, waaye ñun imaam ji ñu yoroon fii dafa faatu, imaam ji dafa faatu, ñu bëggoon yow ñu bàyyi la fa ngay jiite." Mu ne: "Ah waaw, loolu de bu ngeen ma ko defee dinaa ko mën." Nee na ñu séentu weer wi, nee na weeru koor wi feeñ, nee na mu tàmbali di jiite. Nee na bi muy jiite ba nekk fa rek jiite ba weeru koor wi xaaj ba sori, ñu daan ne ko: "Waaw, yow de imaam ji fi nekkoon am na doom jum fi bàyyi ju jigéen joo xamante ni doom ju mat a maye la, te ñu may la ko bu fekkee bëgg nga ko." Mu ne: "Waaw, su ngeen ma ko mayee kay ma jël." Ñu daal ne ko waaw, ñu daal di dem may ko soxna soosu. Nee na bi ñu ko mayee soxna si, Yàlla dogal ñu dem tuuti dem am at, soxna si am doom. Nee na bi soxna si amee doom, Yàlla dogal mu jëlee ca feebar tuuti soxna si. Bi mu feebaree ba wér, Yàlla dogal mu toog ak takkusaan noonu di génne ay bagaasam. Nee na di génne ay bagaasam. Li ma waxoon léegi, waa ji ab caq la for, caq lux-lux, caq or bu mag la paa bi doon laajte, mu for ko. Nee na bi mu toogee mu jëkki-jëkki ci takkusaan gi, mu gis ndaw si di génne ay bagaasam ba génne waale seen gi. Mu ne ko: "Waaw, man dama waar wala déet? Man de li aj jii ma ajoon, foroon naa fa benn caq boo xamante ni damaa ko for rek téye ko, genn góor laajte ne am caqam bu réer, ma dem waaxu daal di koy jox góor gi. Góor googu sa waroon na maa jox xaalis, waaye dane ma baax na, man maa ko ne baax na." Nee na ndaw si tàmbali moom it di jooy. Nee na di jooy jooy yu metti. Mu ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Man sama baay bi mu fi laata jóge dafa aju woon, bi mu ajee caqam réer. Nee na ñu toog fii bi muy bëgg a faatu, mu ne ma: Yàlla na la Yàlla may jëkkër ju mel ne ka foroon sama caq ba ca Màkka bay aj." Ndekete góor googu moo foroon caq ba, mu dikk moom la ko may. Xoolal lu kiimaan noonu. La ca gën a yéeme sax mooy góor gi nee na danoo toog tuuti, soxna si gaañu, ma doon no alal ja, doon waale caq ba. Kon jàpp naa ne Yàlla, gëm ko rek ak liggéeyal ko, ak nit ku nekk nga doyloo lay saw ñaq, ndax li gën a riis ci nit mooy doylu. Doylu nag ku ko am, jàpp naa ne kenn mën laa jënd. Sëñ Saliou nag loolu la yare woon ay nitam. Boo leen gisee ci doylu wala nitam dëgg-dëgg, boo ko xamee da nga xam ne dara mënu koo kii, ndax doomi sëñ Tuubaa moo gën xaalis, moo gën urus, moo gën or. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawféex. Xam naa sëñ Cheikh ñu delloo la kàddu gi, waxtaan wi dëng na, waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Jërëjëf, ñu ngi sant Mbuubu ak Caam bu baax na.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.